Saa su nekk njëlbeen gi coow li looloo koy waral, parce que kuréel bu lay topp dafa am fu ñuy bàyyi ko. Foofee ñuy bàyyi ko nag, ñañ fay bàyyi dañuy jàppal en ci seen ña nga xam ne wàcc nañ leen fa dem fekk la nga xam ne moo jolli tey. Fekk ne booba ñàkk a xam la, wante yow ma toog di ŋàññi noona, boo xamal la fa ne mooy li ngay wut foofa. Moo tax gëstu dafa am solo lool, parce que lu bokk nuroo, lu bokk nuroo. Gis nga Sëñ Tuubaa, boo xoolee fi mu jaar ak taalibe yi, nga gëstu yonent fi mu jaar ak ay saabaam, xarfan bi xarfin. Moo tax buñ mosaan dajaloo ñoom ci sëñ bi di ko jàmbat coono yeeg fitna yi, danaa leen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diina, saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diina kasa. Kon loolu la muy tegtale mooy fii ngeen aw mooy fa saxaaba yi awoon, wante saxaaba yi kenn jotu leen. Moo tax nee nañ sëñ Fall daana ko wax, nee na sëñ Tuubaa nañ ko ni dand rek, mooy fu mu teggi tànkam nañ fas yéene teg fa suñu tànk. Mu ne sëñ Tuubaa ku koy toppee noona doo ko séen, wante yow kenn du la séen, mooy di nga sori. Moo tax taalibe murit du lu ñuy ñoddi. Murit laa, sëñ Tuubaa laa gëm, di ko wax sa làmmiñ, déedéet, du foofa. Sëñ Tuubaa lu ñuy dund la, parce que jógu fi dafa ab baaqin la yeesaaloo xayya moo tax naxaane wa kafaanil xayya. Yàlla dàq na dee jëñ ko mu jëm feneen ci man furuf ci man sëñ Tuubaa. Wax na ñaari murit fu ñuy waxtaanee maa leen ñetteel. Kon murit yi nañ dajaloo xool sëñ Tuubaa seen biir.
Dëgg la.
Kan la sëñ, kan moo sañ a jël loxoom teg ci kaamil waat ne maag sama mbokk taalibe ngi nii sëñ Tuubaa ñu ñetteel? Foo koy fekk laa wax tey ci jamono.
Cheikh Moussa.
Fu du kër Cheikh Moussa.
Dëgg la de.
Boo tegoon kaamil ñu waat wax ne sëñ Tuubaa ci jotaay bii te teg ko ci yaqin nag, loolu feneen fan nga koy fekk. Moo tax ànd ak sëñ Tuubaa nekkul lu ñu réclame ci làmmiñ, déedéet. Te ki naan day génnee nit ci sëñ Tuubaa dafa xamul sëñ bi. Ki ne zimaamul wara asri la dallaay fi yaddi wa maa romtuhu min maali an qaala bil andi, dane nos ko mbindeef yëpp la suñu borom teg ci sama loxo bi man sëñ Tuubaa. Kan moo génn ci sëñ bi?
Dëgg la.
Kenn génn ci, ñëpp a ci biir. Moo tax ñëpp lay ñaanal. Yaa maalikal mulki yaa man jala an xawadin irham jami al wara yaa haadiyan radaa. Ku dul sëñ Tuubaa booy ñaan sa ñoñ ngay yem, wante sëñ Tuubaa dafa yilif ñëpp, moo tax day yaatal, parce que maqam ba mu taxaw a tax dafay donn yonent alayhi salaatu wasalaam, te kenn sikki sàkkaw ko, te yonent bi ñëwutoon pour ab kuréel. Wa ma arsalnaaka ilaa kaafatan lil xalq. Kaafatan lil xalq yemul sax ci nit ñi kase, wante mbooleem bindee fii la. Bi taallaqa lazina aslamoo min jinni asri duna man lam yuslimoo. Sëñ Tuubaa ko waxoon, nee na jinne yi nekk ay jullit sax ci sama jamono man sëñ Tuubaa, ci man sëñ Tuubaa lañ jébbal. Kon kii nit ñi kese taxuñ koo jóg, ba ci jinne yi sax nga xam ne moo taxoon Cheikh Ibra di wax naan waaw rootum guddi baa may tànqal, rootum guddi baa may tànqal. Fekk booba daf ci am ñu daan yolleeku guddi di seet ci sëñ bi di root di tànq. Mën nañ bañ a nekk ay doomu aadama naam, parce que sëñ Tuubaa dafa nekk koo xam ne jamono ñëpp ko moom. Mos naa woo mag ñi ne ñëw, muy leen wax leen alhamdulilah, ñu wax ko. Sëñ Tuubaa ne waxaat leen ko, ñu waxaat ko. Mu ne waxaat leen ko ba ñetti yoon. Mooy leen mënoon naa ñëw ba dem ngeen di soog a feeñ, wala ngeen ñëw ba dem may soog a feeñ, wala man ma feeñ jamono di woote du ngeen mën nangu. Mu ne ñett yii nag ku ci Yàlla musal war ngaa wax ñett yii, mooy ñett alhamdulilah yi. Léegi nag nañ xool ñun fuñ ci féete, nañ sant Yàlla bi sëñ Tuubaa ne du dee. Kon faatuñu, faat mooy sëñ Tuubaa faat la, mooy sëñ Tuubaa jeex na, dootoo ko fekk yow, mais dane du fi jóg. Kon ba tey mën ngaa daj sëñ bi, wante dafa naqadee xàmmee nag, dafa naqadee saafanteel, parce que dafay lu riche. Li tax or cher ak diamant mooy dafa tourné gis ak moom. Suuf si tey boo ci saxoon lu bari naan yaa ngi jaay, mais du jar, parce que foo tourné gis ko. Mais sëñ Tuubaa dafay wurus woo xam ne kasa bu cher a cher la, moo tax bariwut ñoo xam ne ñoo koy dund ca nam ko soxlaa moom sëñ bi. Parce que lu tax li baax toujours dafay nekk lu raar. Moo tax may wax ne moom sëñ Tuubaa dafa yaatu lool. Ku ci génne sa bopp yaa ci génne sa bopp rek, wante kenn génn ko. Benn tubaab ñëw na ba ci moom di ko laaj Ne ko ñaata taalibe nga am? Sëñ Tuubaa ne ko kuy féete penku rek. Mu ne ko kuy féete penku te Tijaan am Xaadir rek am. Mu ne ko waaw, kuy féete penku rek. Parce que kuy féete penku di ñaan, la ngay ñaan ci sama barke la ko suñu borom di nangu. Kon kooku képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illallaah rek ci njëriñ ko bokk. Moo tax mu ne laa taadu man ra'aytum faahu zikru laa ilaaha illallaah, mi ngi ko wax ci suba. Képp koo gis gémmiñam mu cee génnee baatu laa ilaaha illallaah, Sëñ Tuubaa nee na bu ko jàpp mukk am noonu. Waxuma mu xam secret ba, waxuma muy dund laa ilaaha, mais boo déggee ci làmmiñam mu ne laa ilaaha illallaah, Sëñ Tuubaa nee na bu ko noonu, parce que ci njëriñam la. Moo tax dafa yaatu lool. Kilifa gu mel noona ku ko am, ku la xool war naa xam ne am nga kilifa yow. Warta xeeb sa jëf, warta xeeb sa melo, warta xeeb sa jikko. Ki nga xam ne nee na ñi ko topp buñ ko toppatoon balaa ñoo dugg àjjana mos safara. Wax na ko, inna lazina ta'allaqu biya lawlaa ta'alluquhum bi la doxaloo naar walaw muddatan xabla duxulihimul janna la ci wuydal muttaqoon. Sëñ Tuubaa nee na ñi aju ci man buñ ajuwul woon ci man te war a dem àjjana la wax, mooy ñi ko topp buñ ko toppul woon te war a dugg àjjana balaa ñoo dugg àjjana mos safara. Walaw muddatan, donte ab diir la sax danañ ko mos ndax ñàkk ñu ko ñàkkaatoo. Kon kooku kilifa la. Kilifa kenn ñemewu koo sosal, kilifa kenn mën doy na waar. Parce que actualité moo tax ñu dugg fi, wante tey dinañ dugg ci gàmmu gi li Sëñ Tuubaa wax ci jës bu barkeelu ci. Moo tax Cheikh Moussa waxoon na ci wooteem ne jant buy fenk la rek ëf ko taxoon mu fay te yàgg-yàgg dina la tiim. Ne mbaal ga Sëriñ Tuubaa yoroon di mbaaru yi di yóbbu àjjana teg na ko sama loxo. Kon dafa am fu mu taxaw di liggéey. Fi na am ñu ko topp ñoo xam ne gëmuñ woon Sëñ Tuubaa, nekk woon sax murit, wante kañ lañ gëm Sëñ Tuubaa, kañ lañ dooni murit pire keroog bañ toppee Cheikh Moussa. Kon tawféex la. Su ko defee loolu dañ ci doon barkeelu tuuti rek ci leeral. Kon mën nañ dugg ci guddi gi ci li ci sëñ bi wax ci jës bu nga xam ne ni ma koy waxee, li ci Sëñ Tuubaa wax rek waroon naa tax ku ne jéem a màggal guddi gi ci ay xeeti ngëneel, ci ay xeeti yiw yoo xam ne guddi gi làmboo na ko ci màggal gi nga koy màggal te teg ko fu seet. Lim bi njëkk wax mooy salli wa sallim sarmada ala lazi qad turida bi laylatin qad wulida fiha muridul maqsad. Sëñ Tuubaa day ñaan ne Yàlla, Yàlla nga dolli xéewal ak mucc sarmada ba faw ala lazi ca ka nga xam ne qad turida dàqee nañ bi laylatin qad wulida ci guddi gi nga xam ne ci la gën a jamono fiha muridul maqsad, ña nga xam ne dañ saxoon def def ay bàkkaar, kew leen Yàlla dàq, nekkul sax ci pays suuf si wante pays asamaan. Mu ne laylatu mawlidi nabi, guddi gi nga xam ne ci la salaatu wasalaam gën a jamono. Mu ne laylatu maxwi riya bi, guddi la goo xam ne ca la suñu borom di fare ay sikk. Laylatu maxwi taa bi, ca la Yàlla fare lépp loo xam ne ay coono la. Wa tuurisi taasumi, képp koo xam ne mooy katu Yàlla nga, suñu borom mën na la caa laabalee ci màggal guddi gi rek. Mu ne bihaa nekk na ca najaatu ak mucc, wal falaaxu ak texe, ma a suróori ànd ak mbégte, wal najaax ak fajug aajo. Bihaa nekk na ci guddi gi ba tey rabaaxu ak tonowu. Tonowu mooy def commerce ba pare am bénéfice. Wa salaax akum defaru akum mbaax. Man di fay da ni xami ak ay duma yoo xam ne xëy na suñu borom dencaloon na la ko, màggal gi nga màggal guddi gi tax suñu borom jéggal la ko. Kon loolu rek war naa tax ku ci nekk góorgóorlu ci. Sëñ Tuubaa teg ci ne xawat làq na xawaariqa badat, ay xarbaax yoo xam ne yu feeñ la, sabatat yoo xam ne yu sax la, anil ruwaati ci way nettali ya. Nee na boo demee ca ñay nettali ay taarixu lislaam, ay taarixu diina, di nga fekk ci guddi gi ñu la ciy nettali ay xeeti xarbaax yoo xam ne dafa dëppoo guddi gi keroog Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane jamono. Mu ne ka misli naari ut fi at, niki safara soo xam ne dafa fay, ma nixaa i daqami ànd ak faru ay tartar. Fekk boo demee ca Perse, tax mu wax ne dafa am ay safara su fayoon. Boo demee ca Perse, mooy actuel Iran, dañ daan jaamu safara. Safara soosu ñu doon jaamu, keroog bi Yonent salaatu wasalaam gënee jamono, safara ca saasee la fay safara soosu. Wa ayni saawata ak bëtu saawata. Bëtu saawata mooy ndox la boo xam ne danaan ball ca saawata, nga xam ne saawata la tuddoon.
Allati qad azumat, nga xam ne guñ màggaloon la, fonkoon ko lool di ko jaamu. Wa jallati ta feeñ lil fursi ca Perse, xablal millati lu jiitu diine l'islam gi di feeñ. Wa suyir kal adami, mu daal di mujj loo mel ni loo xam ne amutoon. Mooy ndox moom nga xam ne danaan ball ba waa Perse daan dem foofa di ca barkeeloo ko jaamoo ko def yi kenn xamul. Keroog yoon sat sam feeñoo dafa dem ba far ba nga xam ne boo fa rombee da nga naan fii xanaa ndox mos fi woon a nekk. Wa kan xidaadi shuhubi, ni ki fàqu jun ya, jun mooy ay xeeti biddiw yu màgg, tàddal di dàq li ahli riya bi ñeexal ñoon sikk. An sami axbaari nabi yi ci déglu ay xibaar yonent bi, war a joxoon bi nadami, ñu daal di mujj daw akasa dellu ginnaaw bi nadami ci ay réccu. Foofu li ci sëñ bi wax mooy laataa muy gën a jamono alayhi salaatu wasalaam ci jamono, seytaane yi, seyaatin yi dañ daan dem ci ko pays asamaan di déglu xibaar yi nga xam ne war naa xew. Su ko defee bu ko seytaane xamee, bu wàccaat ci kaw suuf di ñëw ci nga xam ne ñooy njabar di tëlee ko def yi kenn xamul di leen ko xibaar. Keroog yonent alayhi salaatu wasalaam feeñee, ca lañ leen dàqee na tëj frontière yooyu. Yàlla suñu dafa sàkk ay biddiw yoo xam ne bu seytaane ñëwee bëgg a déglu, biddiw yooyu ñoo koy jam. Mu ne turida dàqee nañ fiiha bi nujuum ci ay biddiw ar rajim, seytaane mi nga xam ne moom lañ dàq. Ani samawaati ca asamaan ya, wa farra mu daal di daw xaasiran di aji perte yulim di ku ñu yedd bi xis bii ànd ak kuréelam za woke mi nekk koo xam ne kuy njàqarewu la. Moom seytaane la ciy wax. Mu ne sataa jolli na xiina wulida waxtu wa nga xam ne ci yonent salaatu wasalaam gane jamono, xayra nabiyin gën ji yonent xat badaa boo xam ne feeñ na, salla alayhi man hadda, Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ko jubal dolli xéwal ci moom. Nga xam ne Yàlla mi nga xam ne moo jubal fu àdduhoo xolam bil xikami ci ay xikam. Nuurun ak leer azimun gu màgg xat yara boo xam ne danañ ca gisee bii ci moom xusóora xaysara mooy njëndi xaysar. Man kaane fi umul qura makkata xayrul qura mi. Sëñ Tuubaa li mu ciy wax mooy keroog bi salaatu wasalaam gane jamono, boo nekkee ca Makka da ngay gis palais Césaria, nekk loo xam ne lu yéeme la. Boo nekkee Makka yaa ngi gis kër ga nga xam ne fa la César nekk. Kaysar mooy ki nga xam ne mooy buuru Rome, mooy buuru nga xam ne Italie xoolal nam toll distance bi mook Arabie Saoudite. Mu ne keroog bi salaatu wasalaam gane jamono dafa am leer gu màgg goo xam ne dafa jolli ba boo tollee Màkk yaa ngi gis palais ya nga xam ne moo nekk Rome. Mu ne iwaanu Kisra, iwaanu Kisra mooy tabaxu Kisra, Kisra mooy buur Perse. In sadaa dafa xaroon fiihaa ci juddi gi yonent bi judd rek. Wa qablu te lu ko jiitu rufian yëkkati woon nañ sankun ay téeg mooy ay plafond yu yaatu lawu ñeexal ko fartafa mu daal di yëkkatu ndax wa samaan mukarrami ba mel ne luy jege asamaan ndax kawe gu mu kawe woon. Kër yonent sallallahu alayhi wasallam gënee jamono moom buur boobu leen këram googu dafa daal di xar nekk loo xam ne lu màbb la. Xataa sariiru ba nga xam ne lal ba nga xam ne ci la buur ba doon tëdd sax in kasara dafa mujj xar. Li ajli hawlin ngir ak tiit ixtara goo xam ne gaar na min nuuri afdalil wara te bàyyi ko ci leeru ki nga xam ne mooy gën ci mbindeef. Rabbi alayhi salimi, yow suñu borom Yàlla nga musal yonent salaatu wasalaam. Waaw, lal ba nga xam ne ca la doon tëdd moom buur boobu leen dafa mujj xar ndax gane gi suñ gane gi nga xam ne salaatu wasalaam gane na ko jamono. Mu tekki ne moom Sëñ Tuubaa ba'da salaatin la tazul bil ali wa sahbil udul wa biya jaddi sabil bila ana aw alam. Mu ne gannaaw julli goo xam ne nag kasa du dog bil ali ak ci ay ñoñom wa sël bi ak i sahabaam al udul ñetti ñu maanu wa biya jaddi sabil mooy yow suñ borom na nga beesalee yonent salaatu wasalaam ci man billaa aydan ci lu amul nooneel aw alami wala njàqare. Mu tekki ne salli wa salliman ala yow Yàlla, Yàlla nga dolli xéwal ak mucc ca ka nga xam ne xaasa mawlidan jàllaa làq na juddu goo xam ne jàllaa dàq na le xëy naa zawil xilaa képp kuy borom bañal rek yonent salaatu wasalaam keroog ba mu gënee jamono ci lañu Yàlla dàqal. Wala tataxabal xidam yi te Yàlla nga nangu sama liggéey. Mu tekki ne mawliduhu mooy guddi juddu yonent salaatu wasalaam muazzamu lu ñu màggal la, mubaarakun lu ñu barkeel la, muxtaramu lu ñu warmaal la. Mu ne taazimuhu màggal ko yan xati mu nekk na loo xam ne lu war la ala zawi taqaddumi te ña nga xam ne ñoo di ñu jiital. Képp kuy kilifa mbooloo topp sa ginnaaw, Sëñ Tuubaa nee na màggal guddi juddu yonent salaatu wasalaam bii yan xatimu mooy dafay farata lu war la. Màggalin bi nag mu ne taazimuhu màggal ko bi sunnati ci sunna yaquudunaa danañu womat lil jannati ba dugal ñu àjjana. Bii ziyaadatul minnati nekk na ca ay dolleeku xéewal ci màggal gi nga koy màggal, seen xéewal mën naa dolleeku li muxlisin ñeer aji sellal yoo xam ne muazzamin mi ngi màggal guddi gi. Mu tekki ne fa man yu azim képp ku màggal mawlida juddub yonent salaatu wasalaam nabiyina suñu yonent bi baabil huda kii buntu njub falaa yu xaasabu deesu ko xisaab hadda ëllëg faxtari ma na nga ko wormaal wa azimi te na nga ko màggal.
Waaw, Sëñ Tuubaa nee na képp ku màggal guddi juddu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca nañ ko war a màggalee, bu yomal xiyaam suñu borom di la xisaab, mooy régler say jëf, def nga lu baax li, def nga lu baax, nee na bu yomal xiyaam doo ci jaar. Fa man yu'azzim, képp ku màggal mawlida juddu Yonent bi salaatu wasalaam, xayral baraya, kii gën ci mbindeef, ahmada di Ahmad, fakka shahidin shahida badran bi xeyri wahmi, kookee mel na ni koo xam ne dafa teewee xare Badar ba pare faatu ca. Nga xam ne shahid maqaam la boo xam ne bu kawe kawe la. Sëñ Tuubaa nee na képp ku màggal guddi juddu Yonent salaatu wasalaam, mel nga ne ku teewee xare Badar ba pare bokk ña ña faatu, nga xam dañoo shahid. Te moom Yonent salaatu wax na ci xadis ne kenn rek kay mën a faatu dem yomal qiyaam, suñ borom war ko xewal ña ko fa dencal ba bëgg a dellusiwaat ci kaw suuf, nee na mooy shahid. Waaw, ki nga xam dafa faatu ci toolu lislaam, ki nga xam dafa faatu ci xare, kooku bu demee yomal qiyaam, suñ borom xéewal comme ko fa mënti woon, la koy gën a laat mooy dellusiwaat jamono pour mën a xare ngir mën a yëkkati lislaam ci kaw. Kon shahid nekk na loo xam ne lu kawe la. Mu tekki ne fa kullu man, képp ka nga xam ne anfaqa, joxe na, fi mawlidihil musharrafi, ci guddi juddu Yonent bi salaatu wasalaam, maalan, mooy sa alal nga jël ko def ko ci guddi Yonent bi salaatu wasalaam, bi xeeri sarafi, ci dul yàqu nag, wala bi qadri dirhami, donte dafa toll ni dërëm, fa innahu kaman xadar, kooku mel na ni ku teewee yawma Xunaynin, bisu xare Xunayn, wa sabar, te muñ nag, wa yawma badrin, ak bisu Badar sax, wa nasar, te dimbali, xayral wara ma fahmi, gën ji mbindeef. Kon guddi gi màgg na lool. Jël sa benn dërëm wala jël sa alal def ko ci ak kasa màggal goo xam ne ñu koy màggal guddi gi. Yéen Sëñ Tuubaa nee na mel nga ni ku teewee xare Xunayn wala nga teewee xare Badar ba pare bokk ñii di dimbali Yonent salaatu wasalaam. Mu tekki ne fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu xada indal xisaabil mufhimi. Képp koo xam ne màggal na guddi gi Yonent salaatu wasalaam, Sëñ Tuubaa nee na kenn du la xisaab yawmal qiyaama. Fa kullu man qad xadara, képp koo xam ne teewee na mawlida afdalil wara, mooy guddi juddu Yonent salaatu wasalaam, muazziman, muy aji màggal guddi gi, mubashira, di aji bégale, bi sukaran, ci suukar, aw laxem wala yàpp, fa innahu qad zafira, kookee tuufoo na, bi maa yuddunul bushara, ci loo xam dana saxal mbégte ci moom, wala yulaqi darara, te du la jeeg lor, yawma ijtimaa'il umami, bés bu suñ borom dekkalee mbindeef yi ba mbooleem xeet yëpp daje, bu keroog yow doo dajeeg benn lor ci màggal nga màggal guddi Yonent bi ak sa ci suukar wala loo xam ne doo ko yàpp la booy jël bégalee ko ñi nga xam ne ñoo teewee ci bés bi. Mu tekki ne faman taaman hayya, képp koo xam ne waajal nga ñam, li man lahu xat xaraa, ñeexal ki nga xam ne mooy jàng guddi gi, mu bajjilan, ngir màggal rek, fa xabaa, kookee dëxëñ na xayraati ahlil himami, ñooñ yitte, ñi nga xam ne seen yitte mooy seen borom, la nga xam ne Yàlla defal na leen ko ci ay yiw. Su fekkee jël nga ñam séddale ko ña nga xam ne kasa ñooy jàng guddi gi, Sëñ Tuubaa nee na suñu borom dana la defal yiw mbooleem ñi nga xam ay borom yitte lañ. Wa ma ala shay'in qara mooy la sayyidil wara tabarukan fasa yara nu mu woowu bil fadhami. Sëñ Tuubaa nee na boo jëlee sa mbir jàng ci mawlid, mooy guddi Yonent salaatu wasalaam, ngeen jàng ko ci, nee na suba da ngay gis ne dana nekk loo xam ne doo lekku la, day daal di barkeel. Mu ne wa in ala maa xuri moo de xayril bashari fashur bil mutahhir yàqu fukkee dal murhami. Nee na bu fekkee da ngaa jël ndox, mag ña daañu ko faral di def ba ci jamono Sëñ Tuubaa sax, nga xam ne bu gàmmu jotaan dañuy jël benn lu mel ni pot wala ndaa wala loo xam ne bërigo lay doon, teg ko ci seen wet fi ñuy jàngee. Buñ jàngee ba kasa jàng bi jeex, gàmmu gi jeex, ñu ciy naan, parce que sëñ bi ko wax, képp ku jël ndox jàng ci ba guddi gi jeex, fa shurbu bil mutahhari, nee na ndox mu laab boobu leen boo ci naanee, yàqu fa kay dal murhami, seytaan du mën ci yow dara. Mu ne yunawwirul xalba sharab, ndox moom boo ko naanee dafay leeral sa xol, min zalikal ma bil mujab, ci boobee ndox nga xam ne kasa ci dara ji yét la ko Yàlla defee, wal xalba yux yi, te sa xol dana dund duuna ab ci lu amul benn sikk, wa an shaqain yaxtami, te na la aar ci loo xam ne ak taxabi la. Kon nag yaakaar naa mën nañ yemandi foofu, tey ñaan suñu borom defal ñu ci dégg ak topp, tey ñaan lépp loo xam ne yëngu nañ ko ci guddi gi rek, Yàlla nangul ñu ko. Téere bi ci suñu wax ci jëm ci bi yaatu na lool, waaw, mais lu yaatoo yaatu la. Kon ñu ngi tënk foofu kàddu gi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.